Il ne faudrait pas en réalité, et pour terminer, une sorte de révolution culturelle dans le pays, un petit peu à la Mao Zedong, bind mu doon ay nit ñoo xam ne dañuy sacrifier seen àdduna rek pour ëllëg bu ñu dee dem àjjana? Parce que j'ai comme l'impression que ni ñii, ah, ils sont à la course incontestablement du périssable.
Très bien.
Lu concret lañ bëgg, te loolu dafa war a changer ci réew mi.
Bien.
Juste je conclus.
Voilà.
C'est pas très évident, il y aura tellement de choses à dire dans ce pays-là. Ça fait mal et il faudrait changer ça, parce que bu ñu ko changé wul, xool, dañuy gën a torox, dañuy gën a am ay nit ñuy feebar du ñu mën a faju, dañuy gën a am ay nit ñu xiif, dañuy mën a am éducation bi du dox, bourse yi du dox, et pourtant on a beaucoup de richesses. Un pays ne doit pas avoir des gens qui ont des 4x4 à 80 millions alors que dëkk bi gars yi amuñu lu ñu lekk.
Jaajëf Aliou.
Loolu warul mën a nekk dans un pays, mënul nekk. Bu ñu ko nangoo rek, ça veut dire que dañu soxor, ça veut dire que dañu bon, parce que ki mënul partager, kooku warul jiite.
C'est bon. Très très bien. Ñu jaaraat ci may mën a soog a dem ci Moustapha.
Waaw, xam nga Aliou wax na léegi lii li sëñ Moustapha wax.
Waaye nervi yi ci àndaale mooy mun ci mbir mi parce que nag
Mais politique bi dafa nekk politique bu fi amoon. Te président Macky Sall day ndaw. Nit ñi yéene ko réussite. Wax dëgg Yàlla, ñun 2012 bi ñuy wàcc ci mbedd yi di manifester pour mu falu, lii taxutoon. Te damay wax nag ne moom li jig Ablaye Wade jigu ko, naka xam léegi ay ñooñam xam ko. Ndax xam nga lu tax? Ablaye Wade day démocrate. Ablaye Wade day démocrate, organiser une élection démocratique, perte dem. Moom ba mu toogee ba léegi, ñun opposition bi ñu ngi naan élection bu fi am ñu ne daa sàcc. Ba mu toogee ba léegi. Kon Ablaye Wade, nit ñi nangu nañu dem ak moom ci urne, parce que xamoon nañu ni bu ñu dem ak moom ci mbañ gàcce yi, ki ko organiser dafa indépendant, ndax nangul na ko opposition bi, mën na am résultat bu transparent. Mais moom loolu ñu may Ablaye Wade duñ ko ko may. Il faut que ñi nga xam ne ñoo nekk APR wala nekk ci Macky Sall di nekk ci plateau yi naan ay conseil constitutionnel ak moo war a wax ak nañu xam ni ñun ak président Macky Sall suñu diggante ak moom du conseil constitutionnel. Na bëgg lu ko neex, wax naa la ko. Na bëgg sax 10 mandats. Bu ko neexee nag bëgg sax 10 mandat, am na ci sañ-sañ. Mais wax na ko léegi li am mars, te ñun ñu ciy liggéey muy réveil des consciences, te ñun ñii nag ñu dogoo ko suñu bakkan yi lu muy tuuti tuuti, foog naa ne Sénégal jaral nañu ko. Parce que amuñu lu ñu bëgg leneen. Bu suñu politique du politique pour neex nit, wax nit lu ko neex wala wuti poste wala nekk ci parti. Suñu politique mooy xeexal Sénégal, parce que gis nañu ni ñu bare dañuy parloo, ñun ñu ne nañu far ak Sénégal. Moom kenn du ko may déposer conseil constitutionnel. Bis bu ne dama ko bëgg, bis boobu la ñuy wàcc ci mbedd mi di xeex ak moom, jaay ko suñu bakkan yi, lu mu ci bëgg ñu bëgg ko ci.
Kon daal da ngeen a pare.
Moom kenn du egg ak moom ci élection ak conseil constitutionnel. Parce que ñun gëm nañu lu fichier bi ni mu tëddee nii, njuuj njaaj da cee am. Te nag nañu waxante dëgg, président Macky Sall dafa sax respecté wul askan bi.
Kon de bu jàllee raw.
Xam nga lu tax? Yow yaa ngi naan mbiru élection locale, processus électoral bi war a tëgg élection locale bi tënkaguñu ko. Dialogue bi jeexagut, waxtaanee guñu poñ yi ngay dégg ñu naan juboo nañ ci ak juboowuñu ci. Mais poñ yooyu balaa ñu ko mën a wax ne baax na, il faut déjà ñu acté ko, daal di dem assemblée nationale voté loi électorale bu bees, ñu mën a ne nag élection locale acca. Loolu amagut. Kon élection locale bii ñuy fënd fëndalee dëkk bi, ku ne sax di jóg di bàkku naan candidat la, dafa am lu ko jiitu. Askan woowu topp ci ginnaawam mayagu leen fu nu inscrire, ndax révision yi tàmbaleegul. Te audit bi wane na ni plus de 53% de la jeunesse newuñu ci fichier bi.
Ci fichier bi.
Kon dafa war a lijjanti jeunesse yooyu, au lieu ñu topp ko sol seen i t-shirt di daw, ñu leen di jox ay journée 15 000, daa war a lijjanti nu ñu bokkee ci fichier Mën a voter.
ñu bokkee ci fichier bi.
Ndaxte nag gis nga tey président Macky Sall ñu ngi ko doon xaar ñun ci mu dox beneen tànk. Ndax gis nga jaraaf li mu wax léegi, dafa diplomate rek, mais ñoom du ñu xeex état, waaye état ñoom dong lay xeex. Ndax tey fii ci Dakar ñoo fi gën a bari problème. Seen suufu aéroport baa nga ne daggate nañ ko jox ko ku leen neex. Barki démb la waa Ngor di wax jox leen ñu ci as tuut ndax suñu dëkk bi daa xat. Sénégal foo tourner problème mu suuf la. Waa Ndengaleer nga ne toog yor seen i góob, amuñu fuñ ko dugal. Chaque jour nu xool asamaan si xaar du xool asamaan su xiin, war nañu dem bay, problème baa nga fa war moor koo rek réglé wu ko. Waa Jilax noonu. Waa ña nekk bii booru Sébikotane. Ñoom it noonu xeex nañu barki démb.
Ndengleer.
Problème yi nekk ci suuf Sénégal bare. Moom ñu jàppoon ne rôle am Ci nekkam ndaw moo nekkoon daal di révolutionner loolu. Du yem rek ci jox ko ay ñoom Doudou Ndoye ñu bindal ko ay mbir, jox ko keneen, jox ko keneen. Li mu waroon def mooy régler ko balaa mu faaj bu fi jógee loolu bañati am. Amoon na chance dugg ci histoire du Sénégal, moom président Macky Sall. Le Sénégal à cœur, moom dafa waroon nekk dans le cœur du Sénégal, mooy mu def les réformes yi nga xam ni moom la Sénégal di soxla ngir ëllëg kenn du fi laam-laamee élection, daal di def séparation de pouvoir, yëkkati démocratie. Mais fi nekk nii, xaw ma fe moom dafa mel ni ndofu nguur a ko dal, parce que nguur goo xam ni 14 nit ñoo dee pour nga jot ci. Barki démb encore yeneen 14 xale dee ndax ay koo bëgg a tere mu bokk, ñu wëlbatiku encore nguur googu mu jaral la ngay dajale république di wane ay faux message. Ah, wax dëgg Yàlla nag, bu ko jaralee dina ko jaral Sénégalais. Te maa ngi wax Sénégalais nañu mobiliser wu. Nañu mobiliser wu, parce que wax nga ko, magum jëmm nekk ca fin mandat, doxantu woo, tàggoo, ana looy wut, ana looy dawati? Yaa ne woon soxlaatuma njuuj njaaj, ñëw leen ñu waxtaan. Waxtaan bi tàmbali, nga jëli opposant sol ci sab gafaxa, doxala sa doxalin. Processus bi jeexagut, war ngaa mën a taxawal Sénégalais yi ñu xam jëm ci élection yu baax, ñëpp mën a bokk, ñu bañ a boddi kenn. Loolu yëpp liggéeyaguloo ko. Xamaguñu sax tey kañ la nit ñi di déposer candidature, xamaguñu tamit kañ la révision yi commencé. Nit ñi à peu près rek, nit ñi à peu près naan peut-être mi juillet, mi août, mi septembre, nit ñi def seeni calcul. Loolu yëpp xamaguñ ko. Mu nar a def ci nawet, ñëpp xam ne nawet bu jotee xale yi dañuy dem vacances. Gis nga barki démb ak démb xale yaa ngi dee ci géej gi.
Effectivement.
Ñu war cee wax. Ñi ñu war a liggéey ci dëkk bi bare na, comme ni ko Aliou waxee, bu ñu bëggee liggéey donc te bëgg Sénégal, war nañ fee mën a au moins bàyyi way, parce que ñoom ñi ñuy bàkkoo di leen tudd, dama ni nanu bàyyi di tudd kilifa yi te di leen toppandoo. Boo amee sëb njiit ni ko sunu ñaari waajur yi defee, boo waxee Cheikhul Khadim, xoolal ca doxalin ba. Boo waxee de lébu ga wala nga ne Seydi Hadj Malick, xoolal ca jàngalin ba ak doxalin bu mu doon dëkk donc ci tur bi. Yaa ngi dégg, parce que tamit ñun Thierno Souleymane Baal, sunu maam jooju muy wax tey, ndeyam di sama turandoo, li mu njëkk a xeex, xam nga mooy lan? Mooy nguur goo xamante ne dañu koy joxal jot jokkalante, nguur goo xam ne da ngay toog ba mu neex la, xool yow ki la arrangé, ki la doy, nga jéem ko koo jox. Loolu itam bu nekkee ci schéma am na ko ci génnee, mu xam ne ñun nañ ko falee woon te bokkuñoo ak moom dara, noonu la ñu bëgg a falee ëllëg ki gën ci Sénégal. Bu ñuy juum sax di ko jox Aliou Sow mii muy yàqaat 10 at, dinañu juum jox ko ko ba ëllëgee ñu wutaat keneen, ba ëllëgee ñu wutaat keneen. Mais ay maa fi sës, maa fi sës moom du fi am.
Très bien.
Li may wax nag ci responsabilité parents yi ci élection locale yi dafa am solo, parce que tey dañuy ne parents yi dañu war a xool seen doom yi. Man dama ni parents yi li ñu war a njëkk a xool mooy ñu ñuy tànnal seen doom yi, parce que yow boo nekkee parent nga jur sa njaboot, dëgg la ñàkk gi fépp la nekk. Yow da ngaa war a xool ki nga xam ne mooy liggéey espace te sa gox, parce que tey Jaraaf fee ca Wakaam la fa newul ci ay immeuble yu jari milliards, xale yi amuñu fu nu fawee. Est-ce que loolu ñëpp a dëkk ca gox ba waruñu, amuñu responsabilité fal koo xamante ne day liggéey pour jël gox bi delloo ko askan wi?
May dëgg.
Ñi nga xam ne ñooy ay parents, au lieu ñu leen di mobiliser, di leen jox ay ceeb, di leen jox ay loolu, yaay yi ca kër yi nañu xam ne dañoo war a tànn njiit yu baax, parce que njiit yu baax moom mooy indi njiit yooyu liggéeyal askan wi, seen doom yi am fu ñu fowee. Dégg nga, parce que tey mairie yi nga xamante ne seen i maire ñu ngi liggéey, xale yi demuñu ca géej ga di fa dee. Kon nag responsabilité bi c'est partagé. Nguur gi war na am lu mu def pour surveiller plage yi, def ci ay maîtres nageurs, mais parents yi itam war nañu mën a taxaw taxawaay bu mat. Ñu ngi jëm ci élection locale, ñu bañ fay nekk di tànn diw ndax daa jege président, di tànn diw ndax waxam dafa neex, ndax kii may mun a buso moom dafa tàng, nañu ko tànn, nañu tànn ki gën ci askan wi. Parce que tamit bala nga mbiru maire, dañu war a xool lan moo nekk maire. Loolu dañ ko war a lijjanti, kan mooy maire, parce que ñun bañuñu muy jigéen, muy góor, muy xale, muy ndaw, ñu fal leen. Waaye dama ni ki ñuy fal mu doon maire war naa mën a xam minimum commune ba mu bëgg a jiite lan mooy seen i jafe-jafe, luy seen dëkkin, luy seen problème. War na faa mën a dëkk itam, parce que rafetul nga doon ministre dëkk fii di xëccoo mairie rien que pour nga mën a am ndombal tànk. Xamoo sax lu xew ca mairie ba, lijjantiwuloo ko. Boo fa ñëwee guddi ngay ñëw délégué sa ay pouvoir. Loolu itam il faut ñu wax ci, parce que askan bi nañ ci def attention, parce que lii ñu ne jubóo nañ ko ci opposition beeg pouvoir bi, muy ki ñuy tànn dañu koy xam léegi. Loolu itam piège la boo xamante ne Dina profité ci nguur gi. Parce que ki nga xam ne daa yor xaalis, yor ndombal tànk, ñu xàmmee ko, bu ñëwee jàkkaarloog askan wi, daa dina leen comme ni ko sëñ Moustapha waxee léegi, nit ñi dañoo bëgg ku leen nax. Daan na leen yor naa yi moyen, bu ngeen ma falee danaa leen defal lii ak lii.